Ummu uxtika wa Ummu axiika min radaahin fa in ardaxat imraatun uxtaka aw axaaka min nasabin fa innaha la taxrumu alayk bal yajuusu laka nikaaxuha walaw kaanat ummahuma min nasabin. Dafa def ummahu, danga koy def ummahuma, la xarumat alayk li annaha imma ummuka aw zawjatu abik. Xammatika ak ndey sa bàjjen, wa Ummu xammin ak ndey baay tax muy baay bu ndaw. Daa wax ne bu fekkoon ni jigéen dafa nàmpal sa bàjjen mbaa mu nàmpal sa baay bu ndaw, kon dal ne soppiku seen yaay ndax nàmpal ga. Waaye yow nag du tee nga mën takk jigéen jooje ndax yaay la ci sa bàjjen wala yaay la ci sa baay bu ndaw ndax nàmpal ga rek. Nde bu doon seen yaay dëgg-dëgg moom faaw mu araam la araamuk dappetu, ndax yaay sa bàjjen wala yaay sa baay bu ndaw moom benn nga xam ne mooy sa maam mu jigéen ma jur sa baay, wala muy koo xam ne sa maam ju góor jur sa baay mas na koo yor. Loolu rekk mooy waral doomam di sa bàjjen wala doomam di sa baay bu ndaw. Moom lay wax naa wa taaniyatu Ummu hammatika aw hammika min radaahin laa min nasabu fa in ardaxat imraatun hammataka uxta abika shaqiqatan aw li abin aw li ummin aw hammaka axaa abika mutlaqan fa innaha laa taxrumu alayk wa yajuusu laka nikaaxuha walaw kaanat ummaha min nasabin la xarumat alayk li annaha imma jaddatuka Ummu abika wa imma zawjatu jaddika li abik. Ummu xaalin ak ndey nijaay, xaalatika ak ndey sa ndey ju ndaw. Koo xam ne dafa nàmpal sa nijaay wala mu nàmpal sa yaay ju ndaw, dal nay doon kon yaay sa nijaay doon yaay sa ndey ju ndaw ci kaw rekk nàmpal. Kooka nag du tee nga mën koo takk. Waaye bu fekkoon ne kooka mooy yaay sa nijaay dëgg-dëgg wala muy yaay sa ndey ju ndaw dëgg-dëgg, kon te lay araam faw faw, ndax yaay sa nijaay wala yaay sa ndey ju ndaw moom benn nga xam ne mooy sa maam bu jigéen mi jur sa yaay, wala muy koo xam ne sa maam ju góor ji jur sa yaay moo ko yoroon. Loolu rekk mooy waral mu doon yaayu dëgg-dëgg ci sa nijaay wala sa ndey ju ndaw. Wa taalisatu Ummu xaalika aw xaalatika min radaahin laa min nasab fa in ardaxat imraatun xaalaka axaa ummika mutlaqan aw xaalataka kadalika fa innaha laa taxrumu alayk wa yajuusu laka nikaaxuha aydan walaw kaanat ummahuma min nasabin la xarumat alayk li annaha imma jaddatuka Ummu ummika wa imma zawjatu jaddika abi ummika. Wa jaddatul ibni ak maam ju jigéeni doom ju góor, wa uxtul waladi ak mbokk mu jigéeni doom, wa Ummu wuldil ibni ak ndey doomi doom, maanaam ndey doomi doom ju góor. Xudd jàppal, laa ta'tadi bul jalgati, maanaam bul weesu fa nga war a yem. Maam ju jigéeni sa doom ju góor, su fekkee la ko tax doon maamam mooy rekk ak nàmpaale, mën nga koo takk. Te bu fekkoon ne day maam mu jigéeni sa doom bu góor ci askan moom doo ko mën a takk, ndax kon day doon yaayi sa soxna, te yaayi sa soxna araam na la faaw. Kon boo nee sama doom ji Muhammad Jóob la tudd, yaayam Bintu Jóob la tudd. Léegi nag su fekkoon ne Mbeen Njaay dafa bàyyi ko fële ñëw nàmpal te doom ju góor ji, kon Mbeen Njaay moomu Nàmpal gim nàmpal sa doom ju góor ji tax na muy yaayam. Ba juru Mbeen Njaay nag soppi ko na kon maam mu jigéeni sa doom ju góor ji, te du tee mën nga koo takk, ndax doon na maam jigéen ci sa doom ju góor, waaye nàmpaali rek moo ko waral, du ci askan dëgg-dëgg. Moom lay wax war raabixatu jaddatu bunika min radaahin laa min nasab. Fa in ardahat imraatun ajnabiyatun ibnaka jaaza laka nikaahu ummiha walaw kaanat ummahu min nasabin la kaanat ummuha umma zawjatika wa hiya xaraamun alayka bi sihri. Sihri bi firi goromaale. Ci topp mooy uxtul walad, maanaam jigéen joo xam ne boo ko dee seet mbokk la ci sa doom ju góor ba sa doom ju jigéen, waaye nag ak nàmpaali rek moo tax mu doon mbokk ci sa doom. Mel na jigéen joo xam ne jaabur la ci yow, ñëw nàmpal sa doom ju góor wala sa doom ju jigéen, kon xam nga soppiku na yaayam, te kum jur rek mu daldi doon bokk ci sa doom ji, maanaam ñu bokk leen nàmpal, mbokki nàmpaale kon la ñuy doon. Nag kookee nga xam ne ak nàmpaali tax na ñu mbokk ci sa doom, mën nga koo takk, te bu fekkoon ne ñu mbokk dëgg-dëgg ci sa doom askan doo ko mën a takk. Koy waral mooy benn muy sa doom bu jigéen wala muy sa doom bi jiitle. Moom lay wax naa wal xaamisatu uxtu waladika zakaran aw unsa min radaahin la nasabu. In ardahat imraatun ajnabiyatun ibnaka aw bintaka jaaza laka nikaahu bintiha uxti waladika min radaah walaw kaanat umma waladika min nasabin xarumat alayka bintuha annaha imma bintuka aw rabibatuk. Topp nag mooy Ummu waladil ibni. Fekkoon ne jigéen dafa nàmpal ab sët boo xam ne sa doom ju góor a ko jur, kon xam nga nàmpal ga tax na mu daal doon yaay ci sa sët boobee. Kooka nag tee nga mën koo takk, ndax nàmpal dong moo tax yaay ci sëb sët. Waaye bu doonoon yaay sëb sët dëgg-dëgg, kon day doon soxna sa doom ju góor. Sa doom ju góor soxnaam araam na la faw faw. Di wax ci sarabina saadisatu Ummu wala dibnika min radaahin la min nasab. In ardahat imraatun ajnabiyatun wala dabnika jaaza laka nikaahuha walaw kaanat ummuhu min nasabin la xarumat alayka annaha zawjatu bnika. Nee nañu masala yi nga xam ne moom la leeral nii moom wala mi yenti ngir yépp daje nañ ci. Xuddirat taleef na ko jigéen ja umman muy yaay, aluha te ñu nattale jëkkëram ja aban muy baay tifli xale ba kaana dem nekk na wala an kaana bam nekkee yaa laba in di boroomum soow bi watta in ci ak laal. Góor bu jotee jigéen jote googee jigéen ja da cay amee am soow joojee nag nàmpal te juru ko it, jàpp ne ndegam nàmpal na ko rek yaayam la. Moom jotee moom ba am soow it la ci kooku mu nàmpal. Jàppal ne góor goo xam ne soxnaam nàmpal na xale rek, góor googee bàyyi la ca xale boobee, jëdi yaay xale boobee. Nag kon am na sew-sew boo xam ne bu mat a jàpp la te takk ko bañ koo fàtte, mooy bu tàggoog jëkkëram mu toll ci am doom ak nàmpal rek, yiwaatee feneen Soow moomee may jeex man di takk, man a doon takk ko tàggoog moom keneen takk ko tàggoog moom keneen takkaat ku muy wéy li fekk soow moom jële woon ci jëkkër ju jëkk ja ndax rek ju mu amaat mais doom it doone doom ci jër ju yees ja lay doone ci jëkkër ya ko jiitu woon. Daal bopp amee jigéen joo xam ne yaa ko yoroon ngeen tàggoo te ba muy dem mi ngi toll woon ci doom ak nàmpal rek ne ci yow sëye woon na ci Njaay jóge fa sëy ca Góora Jóob ne doom ci Góora Njaay mbaa Góora Jóob it yooyee jàpp ne doom la ñëw itam njëkkoon a yor ba mu tàggu yow mu yóbbaaleel soow mu bàyyi ko ci yow rek may jeex fu mu doom it ay ca jeex. Sax ba àgg ci bu fekkoon ne jigéen góori góor dañoo moom Yàlla ne ñee mooy ak moom Yàlla ci ne moom jigéen ji ak moom am soow ba nag bu amee jëkkër wala ay jëkkër jëkkër am rek day mel ne njëkkoona mooy ak moom Yàlla ñoom ñépp ci mu amaat sax bàyyi ci yoon bay doonante, waaye bu dee ci wàllu nàmpaale gi moom yépp ay lañu ci mu amaat nga xam ne góor ña ak jigéen ji teef woowee lu yàgg-yàgg takkati ja jur. Góor ñi mooy jigéen ji Yàlla doom kenn du ca mën a dem di takk ku jigéen joojee jur. Nekk xaw doy waar nag ñu waxul daanaka mu kañ lay jeex. Xaw tane daal mooy ñu wax ne am doom benn yoon rek jeex na, nga xam ne kon gannaaw ba te jeneen doom ju jëkk ji rek xale ga amatut lu muy araamal. Tane daal ci jàppandal loolu lañu wax, waaye ñenn ñi moom ñoo wax sax kañ la soow muy jeex. Misaal loolu misaal mu gënal ci yow mooy da ngay jàpp rek ne jigéen Jóob àggoo te fekk na woon rek ci di am doom ak nàmpal feneen sëyi fa doom fa feneen am fa ay doom ne soow mu jële woon ci yow rek mu am yépp ci seen yooyu ca ñooña. Lañuy bañ nag mooy nga am ak yeneen soxna day ñooñee nga xam ne sa soxna am fee gannaaw bam tàggoog yow, jàpp ne ni bàyyi ci ñii rek noonu nga doone bàyyi ca ñooñee. Kenn ña jigéen ji am foofee wala ca sëy yooyee mu ne sa doom yi nga yeneen soxna yu bokkut ak seen yaay, de ku ne xam na ne moom jigéen ja laata ngeen di tàggoo ak at feneen ñoo bokk jenn yaay ja, xam nañ ne sëy nga defee ne rek yoroon ngeen tàggoo sëywaat feneen am doom, xam ne jigéen jooje juru leen, mën nañu nag takk jooje jur mu demaatoon jàpp ne maat foofee kenn mën daa ñëw ci sa doom yi nga xam ne moom jigéen jooje juru leen soxna mbaa yeneen soxna. Ne ñu wax ne takk-takk bi gën a yomba takk mooy nga ne sa baay mas na koo yor rek tàggoog sa baay nag mu dem feneen am fa ay doom it nekk ci dem doom ñam amaat ci foofee mu demoon gannaaw bi mu tàggoog sa baay. Gaaw na nga nangu tey ni ñeel ñaari jigéen Qabla xaqdin ci njëkk ak maye. Ida sha ndéem siiw na niki jigéen ma rajulin ànd ak góor. Mu ñu sundikoo ne ndàmpaale am na raamal diggante diw ak diw waxu ko mooy jigéen ja waxal seen bopp ne nun de wóor nañu ne lu nàmp. Ñaar ñi nga xam ne ñooy sëy li ñoo wéet moo xam jógee wéet seen bopp ne nun de ne ku nu nàmpal. Ndikoo ca loola tas sëy ba. Ñaar bokk nañ ko wax rek sëy ba. Moom la tàmbalee wax mooy ay seere seere ne nàmpoon nañu. Wax nag mooy ñaari jigéen ne déedéet nàmpoon nañu gëkkee waaye warta am seen diggante. Ndegam may amagut ñaari jigéen wax na loolu boole siiw siiw ga mën naa amee ci ñaar ñooñu wax ne man mii de maa leen doon nàmpal ba loola siiwee ci làmmiñam man naa it rek mbooloo mi des yàgg ga rek ñu ne diw ak diw bokk na nàmp. Jigéen wax na ko tam boole ci siiw googu rek te it te waaye sëy ba bañ a fas noona bañ koo fas. Ba te fekkoon ne genn góor ak genn jigéen ñoo seere seere su mel noonu ñii dey nàmpoon nañu ba siiw dañuy jàpp seen wax jooju ba woon rek bu kenn maye. Mooy bi nga xamee ne am nañu wooge te fekk sëy ba maye ba noppi nag ñaari jigéen ña door a seere noonee wala genn góor ak genn jigéen door a seere noonee mu ànd ak siiw googe itam ñu war a tey ba. Ndegam buñ mayee ba noppi rek lañ door a wax loola kon bu war ñu tas sëy ba dañuy sopp rek ndax na siiw jigéen seere na ko mbaa góor ak jigéen seere na ko lu gën daal mooy dindi ga waaye dindi ga nag nga saxal mooy cosaan. Ñaari maandu arradaaxa nàmpaale ga mutlaqan ak lu mat di demee. Nag góor ñu maandu ne ñaar ñi day bokk nàmp gu maandu ak ñaari jigéen. Góor ñu maandu ñaar ñu nàmpoon nañu rek maye bu ñu woon kon duñu maye bu fekkee maye woon nañu itam ba dañoo jote moo xam jotuñoo jote. Daahu yaari waajuram ya dëgg la leef na leen ci njëkk ak maye laa baaxoo du caagéen nag ci gannaaw maye ga. May xale bu góor soxna wala ñuy bëgg a may leen jëkkër moom ne ba may day def si seen diggante day nañu nangu wax yaari waajur yooye ba sëy ba ñu koy daldi ay nag ba ñu maye ba àggal ñu door di ko wax nag sëy bi dalee na neexut ñu rëcc bëgg caa génn kon wax ji tax ñu dindi sëy ba ko mayeguñ moom ñaar ñu nàmpoon nañu rek. Wala jotuk sax bil marati ci jigéen ci waxi al maratu ak doonte siiwoon na ni jigéen dong nag al nàmpaale ga ba sëy bi jigéen ji day yaayu kenn kayit ak siiw du neexee ñu jàll def may ga. Waaye lu joxe foofu takk-takk ne nàmpaale ga bu fekkee yoon di waxit wax rek bu ñu sañoon wax yoon bañ a maye noppi itam dindi ko takk la fu ñu fi tudde nàmpaale gi Te ci yoon yoo xalit mooy buñ bañ a def, buñ defoon tam dindi. Tasaare rabaaxal kasarati way weddi ñu Yàlla. Ñu ci doon yéefar du tee bu nàmpalee gone it daldi araamal nàmpaale daan araamal. Yéefar bu nàmpal gone, gone ga doomam la ba gone googee mu nàmpal, nga xam ne lu yàgg du mën a takk ñaar ñooñu la, muy yéefar bi ko nàmpal ak jëkkëram, du mën a takk seen doom ndax doom la ci ñoom. Lu nam araamal daal yéefar bu jigéen nàmpalee it daal di am rek, amul genn teqale. Faxati lii mooy buntu ab dund. Faxatu day yóbbaale ak koddaay la ak dëkkuwaay ba yépp dundle xàll raqiqi ci jaam bi ak daaba ya bu amut marxan ab warukaay xale bi ci ak waral. Wax ne jaam amee am jaam, moom jaam bi góor nga mbaa jigéen nga, gor nga mbaa jaam nga, gone nga mbaa mag nga, yaa ko war a dundal, jox lekk, neexal lekk ga moo rekk nag baax na, waral ci nga jox ko lekk ga te kaw di ko jox lekk gën a baax nag, Yàlla lay fay. Faaw nga def tam koddaay bu dee jamonoy sedd nga wutal ko yére yu mën a faj sedd ba, bu dee jamonoy tàngaay nga wutal ko dëppook tàngaay. Te it ku am ci yi ak bahima yi, moo xam de gëléem mbaa nag mbaa gàtt mbaa fas mbaa ñu wax berkelle am wala sax muus mum téye ci kër ga, xaj boom da ko wut ngir ñëw ñi mu koy sàmmal mbaa mu koy rëbbali dundal. Ñax lay dund te ñax mi bari na ci àll bi, naanu bari na ci àll bi, kon ko ci ñax ma muy lekk rek su bëggee dem naan rek baax na. Boo xam ne lekk faaw muy taxaw temm ci wutal leen lu ñu lekk. Moom la Yàlla sàkk ñu am ruu rek bi aadama wut te ay xeeti naar yeeg xët yépp daal ci yor téye ko bàyyi ko mu dem fori la muy lekk ak la muy naan. Su fekkee ne nag muy dem di fora te it fa fore moom ba regg naan fa ba màndi, kon loola doy na. Waaye bu leen yee mbaa nga xam ne duñ gis luñ lekk, faaw xaw temm ci wutal leen lañuy lekk ak lañuy naan. Lépp lu am rek bu ko tee yore ko, moo xam ay ganaar la wala ay kanaara ba ci xëti yeeg yépp rek, mënuñoo dem fi lañuy lekk ak lañuy naan. Bañ fan na jaayeef ko yel àll yi ci moom, maanaam ku yore jaam jamono yi léegi ku yore bahima yi mel ni gëléem mbaa nag xar yooyu ñu tuddoon léegi na dundal ba nga xam ne moo ca war, di leen sàggane rek ko àtt ko lii la Yàlla dénk, toppatoo ko nanga ko war a toppatoo. Su ko ko wax taxul mu dégg ko nag te nangoo ko ci moom, daldi koy jaay. Bu ko jaayee fam njëgg jox ko ne ko njëggaa ngi nii. Su ko kat bi téye nag bëgg koo jaay mu yéex a jar, mu jot caa def alalam, mu génne lam ca Njëg ga bu desul nag moo xam ne desut. Ci ku yor boroomu ruu nag te mënu koo toppatoo, mu génn ay loxoom ci coobareem, yoon di ko ci fase ba muy taxaw ëllëg ci bis penc di fayantoom, ndax addis ba dane mbindeef yi buñ taxaween boroom dañuy fayu xat ba mun béjjén sax daan ka amul béjjén jën ka amutoon béjjén ndax mu mën a fayu. Yuqut ba'dihim ba'd xatta lil jamma'i min al qarna wa xatta lil darrati min al darra ak la yaxtasimanna kullu shay'in yawma alqiyamati xatta shaataani fi man tataxataa. Ci muy doomi aadama yi, yéen nga xam nañu ay doomi aadama duna rek àtte yoo xam ne dañu doon te bañ nekkee ca àdduna seet ba xam ñuy daanante àtte ko dëgg ka ko tooñoon. Waaw, loolu diggante rawante na ñu yàq